Wasalaatu wasalaamu
Da koy téel, da koy téel, da koy. Day wàcc, day wàcc. Day toog, day toog.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlana al abdi alxadim Ahmad bni Muhammad bni Habibillah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul aam lil muridi xafizahu llah wa raxaahu. Ñu ñaan Yàlla suñ borom mu doole ko kattan ak wér ba naa li nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam te mooy liggéey Sëriñ Tuubaa am ko ci jaam yi, Yàlla suñ borom may ko kattan ak wér ba lépp mottali ko. Kàddu yi nag mi ngi koy jëme ci ganam gi nga xam ne moo fi ñëw siyaare si ko tey ci waajtaayu màggal gi di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm bu baax, di dégg kàddu yi nga xam ne it wax nga ko, te muy kàddu yi nga xam ne ba nga fi njëkkee ñëw ba nga fi dellusiwaatee moo la ko waxal ba fu àdduna sépp dégg ko, mais bi ma la gisee diglu la rek xam sa tawhid boo laa fasante yow kóllëre, te moom ku mu fasante kóllëre rek du doon àdduna waaye àdduna ak àllaaxira la doon. Loolu doy na sëkk aw sas, waaye ku dégg kàddu yi ni nga waxee dana xam ne li la sëñ bi di seeral ci ab yar, lim lay seeral ci diine, lim lay seeral ci ak njub mi ngi ci yow. Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di nuyu mboolem délégation bi nga àndal bépp, bàyyiwu ci kenn ndax lim nañ ko. Dégg na itam li nga xam ne wax nga ko, muy ay somb yoo xam ne tàmbali woo ko ci dëkk bi tama mat ci seere, muy somb yoo xam ne xam naa ne ku xam fi adduna toll ak fi jamono toll dana xam ne yitte jure ngeen ci def ba yi mën a am, ndax xam naa ab liggéey, waaye li ngeen fi defal bari na. Ku xam fi adduna toll
dana xam ne def ngeen li ngeen man ak li ngeen mënul. Kon nee na mi ngi lay sant ci yitte jooju nga xam ne am nga ko, ndax Yàlla suñu borom rek moo sottal yéene ji nga xam ne am nga ko ci li ci kanam itam. Nee na dégg na ko bu baax. Nee na mi ngi lay ci sant, li ci gërëm, te la ci soññ ci yitte ji nga ci am, nga fexe ba wéyal ko
bam daj ba nii nga koy defee bu ëllëgee nga defaat ko. Yaakaar naa bu ñu ko def fii ak 3 at 4 danañ tàggoog jafe-jafe yi ñu am, ndax lii ñuy def nii ren rek bu àggee dana ci wàññi lu bare bare. Kon nag sëriñ bi nee na moom lam la waxoon rek itteem fii mu toll ku ko xam te naka jekk sax da ko juwale, moom mbirum adduna itteelu ko, soxla si adduna itteelu ko, itteem jëpp mooy dëgmal boroomam, jaamu ko, teg ko ci sellal ak liggéey Sëriñ Tuubaa. Amul jee yitte ci àdduna. Kon nag lii itteem mooy li ko Sëriñ Tuubaa bàyyil tey, muy ndono loo xam ne nii nga ko waxee rek ku dégg fi mu nekk na, ndax Sëriñ Tuubaa mës sa woote ab tarixa, nit ñi sax ñooy wax ab tarixatul muridiyya, waaye sëriñ bi muridullahi la wax, mu jaddid la. Mu jaddid nag du andi sariya bu bees, waaye da koy yeesal. Moom mi nag fi mu toll tey foofu la toll, dafa doon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag dafa jabooti ñëpp.
Daana ko wax sax, am na ci loo xam ne mëni su ko wax ci biir mbooloo, waaye Serigne Souhaïbou laa ko dégg ci làmmiñam, moom kilifa gu mag, kilifa nitu Yàlla la. Sëriñ bi tudd ko ne moom de nitu Yàlla gu mag la, ndax ba may ne ci géej gi de li ñëw jébbal ma boppam, te ba may jébbal boppam dafa ci ak ngeer dafa dagg boppam joxe. Kooku tey buñ ko waxoon kenn du ko mën a xalaat. Sëriñ Tuubaa teg ca ne moo tax ku bokk ci tariixa murid, ku bokk ci murid yi, yéen murid yi bu leen leen wax dara, ndax ñëpp sama njaboot lañu, ndax ñi ci ëpp seeni kilifa dénk nañ ma leen. Sëriñ bii nag foofu la toll, mooy jaboote ñëpp. Kon lam la waxoon rek, lépp loo def ci réew mi jàppal ne moom nga ko defal, ndax réew mépp fu ci ne foo fi génn ak njabootam la fay des du bari. Kon loo def ci réew mi rek moom nga ko defal, rawatina nag kër yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ba Sénégal wuute réew yëpp. Nee na it gis na ak worma ji nga am ci ñoom, loolu itam mu la ci gën a soññ di la xamal ne loolu lañ defal rek mel na ne fi nga ko defal, ndax juz'un laa yatajazza la. Ba ca des nag mooy dëkk bii nga xam ne mooy ndénkaanam loo xam ne dafa nekk ci loxoom, lépp loo fi def rek, ndax yaakaar naa waxoon naa la ko fa waaye mën naa ko baamtuwaat, ndax yónni na ma ci yow ay yoon moo ñëw fa, waaye lépp lu jëm ci ndox mi la wala assainissement bi wala université bi wala yittee taalibe yi, waaye lu ci ne it loola ci lu ci jóge ci moom sëriñ bi yëg nañ def nga ci yitte, def nga ci taxawaay, loolu nag mënisu ko weesu. Kon nag santal Yàlla bu baax te xam ne fii mu toll ku seerlu xolam bu la ñaanul itam Yàlla suñu borom daal la dimbale. Kon ñu ngi lay sant bu baax di ko jeexale rek nag ci li nga xam ne moo la yëkkati, muy màggal gii di màggal Serigne Touba nga xam ne moo ko santaane woon, mooy bis bi mu fi bàyyi ko woon jaayante ji ngir liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, samaaniya hijajin illa qalilan, moo doon yaan bu diis bu metti ni nga ko waxee, ñu jaay ko doole waaye mu saafara ko nag lépp. Moom inni ujaahidu bil ulumi bi tuqaa, jihaad jëlut ngànnaay di jihaad di fetal di fetal, waaye daa jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla ba suñ borom notal ko ay noonam, faye ko lii ma ko fayee. Waaye ba mu ko fayee lii ma ko fayee it, ba mu agsee la mu njëkk wax: afawtu anil a'da'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Daal wax ne mboolem ñiñ ma booloon ñu di ma nattu ak di ma def loo xam ne kenn mënu koo nettali, ku dem ci histoire danga ko gis, ndax du natt yu bari na bari goo xam kenn mënu ko lim, waaye sëñ bi dafa ne ñëpp jégal leen. Ci njaarim sax àgg na ci wax bis ne tubaab yi sax de ñi ma booloon ñu di ma nattu, bu fekkonte ne lañ may def ak jaamu Yàlla lañ ci fas, kon daan leen jur njariñ. Kon sëriñ bi loolu ko Antoine Leslie seerale woon rek, muy seere soo xam ne commandant de cercle la boo xam ne nekkoon naag sëriñ bi diir bu yàgg, ñu autorisé woon ko muy dagg sàkket yi heure bu ko neex, léeg-léeg 3 heures ci guddi, léeg digg bëccëg, léeg-léeg guddi ginnaaw gee, amutoon waxtu, te du yëglu itam. Boo sew di xool ngir bëgg xam Sëriñ Tuubaa mi ci biir wala mi ci bitti kenn la. Dafa amoon mission spéciale bu jógee ci tubaab bi. Biñ koy door a indi nag, nit ñi dañuy yàkkamti résultat, ndax bon ni muy mel luy xotti war mooy sëñ bi diisoon na ci taalibe yi lool, ñoo koy bëgg a song di ko bëgg a door, sëñ bi neen bàyyi leen ko ci ngeen da jàpp ne dafay ñëw ngir fitnaal si ma, suñ borom doo ko indi ngir mu leeral si sama mbir. Yaakaar naa bu ma jumut nekk na fa boori 15, 16, 17 ba 18 dafa jóge. Bi ñu fi bàyyi ko nag, bokk na ci rapport yam def ca tàgge Serigne Touba lool, ñu ngi ci archive, ñëpp gis nañ ko. Daane Serigne Touba de suñ borom bind na ko force boo xam ne bu ko Yàlla bindaal la boo xam mu dis koo natt, boo xam ne kenn xamul fu mu lu mu doon, kenn xamul fu mu jóge.
Daan ni itam li ma gën a yéem ci moom nag mooy xàmmewul ak soppi ak noonu, ñëpp lay teral. Mu ne ba ca des itam, li ma daa jàng ci histoire ci diggante yonente yi ak peuple yañ dajale yañ daje woon, moom la may fàttali ci Serigne Touba ni ko taalibe yi toppee. Mu ne taalibe yi itam bëgg nañ ko bëgg goo xam ne, gëm ko gëm goo xam ne lépp lu mu leen digal daañu ko def te duñ ci xalaat. Mu ne man nag maa ngi bind di seere ne la ma fekkiwu de xawma ko, ca lañ ko doon tubaab ba tax ñu génn ko réew mi. Waaye at yi ma nekk moom saytu ko bu wóor, maa ngi wax ne ki gën a gàttum xel wala ki gën a def injustice mooy xool ci Ahmadou Bamba di ko xalaate ne kii ku bëgg a def déclare guerre sainte la. Mooy nitu jàmm la. Daal di wax ne itam ak baaxam ak màggal mënees ko natt, waaye jikkoom ju rafet nag maa ngi wax ne yonent yi nga xam ne ñoo gën a tedd ñëpp ak borom jamono yi ak borom xam-xam yàgg yi ñuy tudd ci lislaam ak la jëkk lislaam di leen yéem, ñee ne ñëpp liñ leen di yéem yéem buñ dellu siwaatoon àdduna dañuy ñee Sëriñ Tuubaa ci jikko ji ko Yàlla defal, te mooy xàmmewul ak soppi ak noonam. Daane te ñooñu itam amuñu woon genn wàllu doole ji Sëriñ Tuubaa am di woote guerre sainte, te mu am na lu ëpp doole jooju, te boo ko waxoon taalibe yi danañ ca dem ba jeex te lépp mu leen digg jàmm. Kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa. Bis bii nag daa waxoon ne lépp lu mu am ci la ko am. Kon lépp lu ci waay, lépp lu ko ci waay def, lu ko ci waay defal, lam ci daale woon na la woon danga ci jot. Neewoon na ñaar buñ dendee, Sëriñ Saliou daana ko nettali at mu jot. Ñaar buñ dendee, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk fonk, faaw kee di seen lam ko tiime. La ca des nag mooy sëriñ bi fii mu toog, comme ni ma ko waxee rek, ñëpp xam ne tëru dara lu digg ak boromam. Ndax sëriñ bi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ca lam fagguwaale mooy xutbaat yi dootu génnati ak njabootam. Mu ne loolu nag maqaam bu kawe la, ndax nee na sëriñ bi ma xamee ne amul kenn amul ñaar, dafa dajale mboole lu mu am def ko ci gaal, def ko ci waxande. Waxande wi nag mu def ci kanaar, jël ceeb ji teg ko ci loxol ki moom. Kenn mënta àgg ci gaal ga te jaaroo ci ki mag. Waaye moom itam sëñut kenn di ko ci laaj dara te jox ko, ndax seen àlli bàyyi ci ne. Mu ne ko barab boobee ne bala faa kenn teew, kenn toog, suñ borom daan la peese bindee fi, nee na ba nga ëpp leen doole ñu door la faa teg. Nee na bu la peesee ëpp leen doole it mu motti la doole la ba nga ëpp leen doole ba mën leen wot ñu door la faa teg. Mu ne boobaa nag ka fay toog mboolem yiwu Yàlla wuy wàcc ci moom lay njëkke, mu jël ca ba door sëkk, li jeex door tasaaroo ci bindéef yi. Waaye nag luy balaa akum nattu luy wàcc ci moom lay njëkk wàcc, mu gàddu ca ba doyal mu door wàcc ci nit ñi. Boobaa nee na asmaullahi husna ba nga cay yor rek moom la suñ borom du nangu. Kon sëriñ bi fii fi la toog, kon nañ xam li am bu baax. Di ko jeexal rek ci leen dénkaan loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dénkaane woon. Ndax dangay yilif Sénégal yëpp, ku yilif Sénégal yëpp nag la sëñ bi daal waxoon rek, ni ñu yore kër nii la ñu yore réew. Kon na nga xam ne li nga wax ci si biir kàddu suñ mbég la ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm, fexe ba Sénégal gépp juboo, fexe ba Sénégal gépp lu nuru noonoo ak bañ a amati ci seen diggante, ndax xaju ci réew mi. Te loolu bokk na ci li ëpp doole ci Sénégal mooy jàmmoo ak juboo ak déggoo. Loolu nag yow mi nga xam ne ka gën a kawe ba ci gën a suuf yi ñëpp yàlla yilif, loolu sa responsabilité la. Ndegam suñu borom defal na la tawfeex nag, loolu Yàlla moo ñaale la ko, mi ngi lay soñ ci nga xam ne loola mooy yoon wi gën.
Te Serigne Touba waxoon na ne dee leen bari teggin, ndax bu teggin jugee àjjana ko dooma fi bàyyi, sawara sawara sori ko. Daan dee leen mooy ñàkki teggin, ndax bu jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Dee leen mooy ak tooñ, ndax kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu du ñoŋ. Dee leen mooyoo gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane lay womat, te seytaane ku mu womat safaan ba lay jëme. Daan na dee leen mooyoo waxe bakkan, ndax ku waxe bakkan ñu tontoolu bakkan ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ca. Dee leen mooyoo féetal te jaar ci ngir ma, ndax kuy jaar ci ngir ma, kuy féetal ku nekkat fuy fii lay mujje. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir mu sëñ Abdou Khadir. Lii tax ñu wax loolu na président ngi tàllal nag, sëñ bi ñaanal ko. Li waral màggal gi góor na loolu wujji Ndar de, tey président ngi Touba. Amin. Sëñ Abdou Lahad Ka, jërëjëf, li nga santoon lépp def nga ko. Suna Mbaye, waaw leen ko takku leen rek. Maam Cheikh, Cheikh Abdou Bara Dolly, Cheikh Mbacké, sëñ Ahma, sëñ Fallou, wallaay yaa ka yàgg ak sëñ bi, sëñ Moustapha la Karam aka yàgg ak sëñ bi, yàgg sëñ Cheikh mi yàgg ngeen ak moom lool. Sëñ bi ñaanal ko bu baax. Sëñ Cheikh Mbacke barki démb ci gerte ardo ñëpp bég na li mu def ci yow, ñëpp a bég. Amin Mbacke, na ñëpp tàllal. Amin Mbacke, nañu tàllal, sëñ baa ngi ñaan. Amin Mbacke, ñaanal ko bu baax a baax. Bu ñu duggee ci biir nag, ku ñu soxla daañu la woo.
Mu ngoog, mu nekk ñëw bu am solo. Ñaan gi nag ma leen ko.